Na li nga xamante ni moom lañ koy toppee.
Moom nangu na ne moom moo ko rey.
Waaw, effectivement nangu na ko, expliqué na également mbir mi naka la demee dëggantaan, lan moo waral mbir mi. Donc.
Kii di ndaw si nga xam ni dañ ko rayoon bërki démb, dafa mel ne kat enquête ba ma ngay gën di wéy. Dafa mel ni jàpp nañ ki nga xam ni moo ko rayoon. Kon duñ def lu du déglu Pam Ndiaye bu Walfadjri mu leeralal ñu nan lañ jàppee waa ji ak lan mooy jotee ak ndaw si ba war koo rey. Kon duñ def lu du déglu ko te ñëw, nga xam ni kon Sénégal doy na waar. Kon abonné leen tey like, ñu déglu Pam Ndiaye te ñëwaat.
Ko gisee ci information yi rek, mercredi si guddi la mbir mi xew. Ginnaaw ba loolu amee, faat gi amee nag, ki ko defoon dafa mujjee woon daw. Mais ci fan yi nga xamante ni moom moo ci topp rek, takk deere teg nañ ko loxo, gendarmerie jàpp nañ ko. Donc du police moo ko jàpp, mais gendarmerie. Parfois damay dégg ci yenn kii gars yi naan police police, parce que foofu mu xewee zone gendarmerie la. Donc lépp luy jëm ci Wakaam, Ngor, Yoff, Almadi, foofu zone gendarmerie la, moo am compétence foofu noonu. Donc gendarmerie mujjee nañ ko teg loxo. Ba fi ñu toll nii enquête bi mi ngi continuer. Alors li ñu mën a leeral nag lu jëm ci wàllum enquête bi mooy waa ji si boppam nangu na li nga xamante ni moom lañ koy toppee.
Moom nangu na ne moom moo ko rey.
Waaw, effectivement nangu na ko, expliqué na également mbir mi naka la demee dëggantaan, lan moo waral mbir mi. Donc ba fi ñu toll ni enquête bi li mu wone mooy moom waa ji client wu ndaw si la woon.
Client wu ndaw si.
Waaw, client wu ndaw si la woon. Bon, c'est regrettable nag. Xam nga li ñu naan ku fa ku dee rek sa sutura xawee.
Sutura xaw.
C'est vraiment regrettable. Côté vie privée ndaw soosu noonu di génn, mais dafa nekk loo xamante ne mënul woon ñàkk parce que enquête bi moo ko génnee. Donc il faut qu'on en parle. Donc li enquête bi wane mooy waa ji client ndaw si la woon, dafa ñëwoon fay ko pour oyofal ndigam. Ba mu ñëwee ñu waxaale, waa ji ne moom ñaari daanu lay daanu, mu fay ko loolu. Alors ba ñu ñëwee mu fay ko xaalis boobu noonu, ñu dem ci waa ji daanu première daanu, bëgg ko enchaîner, ndaw si ne ko déet, mënta demee noonu. Xam naa daa taseeg benn góor Yàlla bu mel ni Omar rek. Léegi ba mu ndaw si ne ko déet, mënoo ko enchaîner, il faut nga xaar tuuti. Waa ji ne ko non non non, dafa yàkkamte affaire yooyu noonu, il faut que mu enchaîner ko. Ndaw si bañ, ne ko damaa sonn, il faut nga may ma tuuti ma noppalu. Foofu la xeex am, waa ji jam ko. Voilà, ba mu ko jamee nag, après ci la ko fa bàyyi dem. Donc dans ces circonstances la yëf yi amee. Alors bi loolu amee nag, gendarmerie def nañ ci liggéey bu am solo bu mucc ayib ba interpellé ki nga xamante ni moom mooy waa ji. Parce que waa ji déjà bi mu ko defee ba pare, dafa daw dem Mbuur. Téléphone am bi mu yoroon da koo jaay, téléphone ndaw si da koo yóbbaale woon.
Dafa yóbbaale téléphone ndaw si.
Voilà, léegi gendarmerie bi ñu defee géolocalisation nag, dañoo dal ci ki nga xamante ne ki mu jaayoon téléphone bi. Kooku tamit ba ko enquêteur yi wax ak moom, wax dëgg Yàlla mu jàppale leen, yombalal leen liggéey bi, expliquer leen ki ko jaay ak fan la ko jaayee. Après takk der yi daal di topp piste boobu noonu, ci la ñu dem nag ba interpellé ko, tekkal ko, parce que déjà yëf yi ba muy am, yëre bi mu soloon waa ji sumee ko, daf ko mujjee maintenir. Daf ko moom la soloon, moom la ko alkaati yi fekkee. Donc dans ces circonstances lañ ko jàppee également, fekk également ci li nga xamante ne moom mooy kii bi, téléphone ndaw si. Donc affaire bi, enquête bi daal, en résumé li mooy li nga xamante ne mënees na koo xamagum, jàppagum ne génn na ci enquête bi. Donc du ñaa dina li si des nag moom dina continuer di wéy. Waa ji dina continuer nekk garde à vue, continuer enquête bi, xool yu nu mel naka lay demee. Ndaw si également dinañu def ay autopsie pour gën a leeral rek lépp loo xamante ne jëm na ci wàllu boobu noonu.
Yaa ngi koy wax sànq, ki nga xam ne moom lañ jàpp fi mu toll nii, moom dafa nangu li nga xam ne mooy tuuma yi ñuy teg ci moom. Donc genre dossier yooyu, est-ce que dina bokk ak dossier bu nga xam ne xamaguñ ki faat, enquête bi mbaa dina yàgg wala du yàgg?
Waaw, xam nga fi ñu toll nii, comme puisque jàpp nañu suspect rek, daanaka li ci des mën na gaaw. Donc actuellement moom avoué na, expliqué, parce que xam nga yu mel nii, même boo bañee sax, enquêteurs yi dañ lay tegal ay mbir yoo xamante ne pour nga weddi, mën a weddi dina jafe. Donc fi ñu toll nii dañuy xool délai garde à vue bi rek, parce que garde à vue 96 heures la bu dee en matière de crime, bu dee délit la 48 heures, bu dee matière de crime 96 heures la. Donc su garde à vue bi jeexee, dañuy informer procureur. Procureur bu nee lay prolonger garde à vue bi, ñu prolonger. Bu leen nee ne déféré leen ko, ñu déféré ko. Bu ñu ko déféré nag, comme ni ma ko fi waxee woon rek ci dossier ñoom Aziz Dabala, lu jëm ci wàllum crime, faat, rey nit, procureur amul pouvoir yóbbu nit kaso. Donc dossier bi bu ñëwee ci procureur, faw procureur day sàkk ouverture information judiciaire. Dossier bi ñu jël ko jox ko juge d'instruction, juge d'instruction tijji li nga xam ne moom mooy information judiciaire, daal di wóyal nag enquête bi. Waa ji demagum kaso en attendant, moom muy continuer di def li nga xamante ne moom mooy liggéeyam ak yu ni mel. Fekk police moom déjà def nañ li ñu def ba pare. Déjà di ñuy xaar autopsie bi, police scientifique war a dem foofu noonu def li nga xamante moom mooy constatation ak liggéey bi nga xamante ne lu ci am la. Donc autopsie bi moom c'est très déterminant. Fépp foo xamante ne faat nit am na ca. Loolu moom mën a cee ñàkk.
Avant ñu ñëw.
Ginnaaw buñ dégloo Pam Ndiaye mu indi ci ay leeral yu doy waar ci ndaw si niñ ko faatee, muy faatin bu doy waar fii Sénégal. Nga xam ne Sénégal chaque jour dañuy rey nit, mais reyin bi moom day nekk rey boo xam ne nit ñi dañ siy def réservé parce que affaire bi ni mu demee moo tax. Pam Ndiaye nag indi na ci ay leeral niñ def ba jàpp waa ji ak téléphone bi nga xamante ne nii moo tax ñu jàpp ko. Nga xamante ne nii xam naa nag waa ji reye bi moom jam na ndaw si, mais nekkul koo xam ni day rey, ndax kon duñ ko mën a jàppee bu gaawee nii. Mais xam naa nag affaire yi daf ko rëcc, mais téléphone bi mu jaay tax na bañ jàpp ko, muy lu doy waar. Tey jii nag jàpp nañ waa ji, nu muy mujjee kon dañuy bàyyi li nga xam ne mooy suñu yoonu réew, nga xamante ne nii ñu xarañ lañ, topp nañ ko ba jàpp waa ji nga xam ni moom moo rayoon ndaw si, muy lu doy waar. Muy Sénégal daal ba léegi ni kon ñu ngi fi dégg ay rey ba tey jii, kon ñu ngi fi gën di dégg ay rey depuis biñ jógee ci affaire de Aziz Dabala ak léegi ni ñu ngi dégg ay rey yu doy waar ci Sénégal. Chaque jour Sénégal rey gi di gën di ñaaw. Ku su mel ni Pam Ndiaye nag bu Walfadjri nekk ci koo xam ne kàngam la ci wàllu crime, nga xamante ne à chaque fois da ciy génn di ci indi ay leeral yu doy waar. Tey jii nag ki nga xam ne nag jàpp nañ ko, fu mu war a mujj ak nan lay mujjee, li nga xamante ne nii moo di suñu justice su réew, dinañ ko ci xaar ba xam nu yoon di tegee loxo. Ñun nag lañ daan wax ba tey rek, ku rey moom dañ laa war a rey Sénégal ak nu mu mën di demee ak ki nga rey ak loo ko mën a fekk. Kii bakkanu nit kenn waru koo jël ku dul suñu borom. Kon képp koo xam da nga koo jël, ñu ni dañ laa war a yóbbu, maa waroo koo rawee lu yàgg. Waruñ sax di xaar naan dañuy enquête ndax leer naam leerut ak yooyu. Buñ xamee ni yaa ko rey rek, dañ laa war a fekk ji ki nga xam ne moom nga rey. Kon abonné tey, like tey partagé, ñu digtal leen yeneeni vidéo. Fii la lépp di.